أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko ci daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci lu aju ci tawba, buntub tuub, ne ko ji bi nekku na bàyyi li mu def ba noppi. Noo ngi tolloon ci lu aju ci buntub tuub, def nañ ci 12 jataay, tey la fukkil beeg ñett insha allahu taala. Waxoon nañ itam ni tuub, waxoon nañ ci lu bare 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 ba àggoon ci maratibu tawba, mooy tolluwaayu tuub ak degré tuub ak darajaati tuub. Bala noo tàmbale nag, damay fàttali rek ay am na xasida yu bari yoo xam ne waxoon naa ne xasida istigfaar la. Yooye nag am na yuñ ci limoon, taxmiis ak astaghfirullah bihi ak yeneen ak yeneen. Fan yii nag dafa am mbokk yu baax waa rabital xadimiya lil baaxisiina wa daarisiin, dañoo génne mbooloom ay téere, ay xasida yoo xam ne dañ ko boole tudde ko almuntaqa. Xasida yooyu nag ci njëlbeen gi dañ cee boole xasida istixfaar yu bari yoo xam ne xëy na tudduma ko woon. Ñoom indi nañ lu mel ne astaghfirullah bihi boobi tàmbalee astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min dawahirin wa min xuyub. Indi nañ itam tawbatu nasuux aljalibatu lil futuux, mooy xamdan li rabbi gaafiri dambi lana qaabili tawbina lutfihi bina. Indi nañ itam tawbatu nasuux aljalibatu lil anwaari wal futuux, mooy xamdan li rabbina alqarib algaafiri dambi almujib li kulli taibin munib li wajalin wa nadami. Indi nañ itam yeneen xasiday tuub lu mel ne xufraanaka allahumma, mooy xafuur waduut, xasida gi sëñ bi tënkee xafuur waduut, mooy xufraanaka allahumma fii dal yawmi xatta akuna ka xiyaaril xawmi fatxaka fii dal yawmi yaa fattaaxu bi jaahi man sumaatuhu miftaaxu. Xasida gàtt gu am solo. Ak yeneen yu mel ne faq am na xasida goo xam ne sëñ bi nga ko tënke fa innahu kaana li lawwaabina gafuuran, mooy faqri ila alwaasii algafaari dil qadari yuxni janabiya fi daarini an kadari alhamdulillahi rabbil alamin ala faqri lahu waxdahu bil ayi wa suwari. Ak xasida mooy matlabu taqabul fi salaati ala xayri rusul, moom dañ ko boole ci xasida istixfaar yi. Moo tàmbali alhamdulillahi alladi yubaddilu sayi'atan xasanatan wa yujzilu wa salawatuhu ala man qubila jamiu ma ata bihi wa fuddila hada wa inna al yawma taibun ila rabbin gafurin rajiyan taqabula. Bokk na xasida istixfaar yi ak tuub yi ñu fay indi itam mooy bi giseñ bi tënkee auzu billahi min asheytaan rajim alhamdulillahi alxafidi samadi wasalawaatu bi salaamin sarmadi ala alwasilati shafii almu'tama wa alihi wa sahbi wal ulama. Mi nga ko wa baadu yallaahu aizni kulla xiin min charri nafsi wa hawaaya wal lain. Xasida gu xaw a gudd tuuti. Ak geneen xasida goo xam ne sëñ bi nga ko tënkee bismillahi rahmaani rahim, mu tàmbale bismillahi alkarimil xaafiri zalali badatu daa tawbatin min jumlatil ilali. Mi ngoog ak geneen xasida goo xam ni mi ngi ko tënkee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina, mu tàmbalee ci lillahi ma fi l ardi wassama wa ma baynahuma munfaridan muammama ahmaduhu summa usalli baadu ala alladi lahu lula wal majdu. Ak shakawtu umuri, moom siiw na moom, shakawtu umuri wa dambin azim li rabbil qadir al ghafuri rahim.
Fa kun mushkiyan lii wahab lil muna bi jaahi nabii shafii al karim. Kon xasida yooyu yëpp xasida istigfaar la yoo xam ne xëy na limuñu ko woon, waxuñu ko woon ba ñuy wax xasaayid yi istigfaar yi ak tawba yi. Kon tey noo ngi tàmbale ci fa tawbatu min alkabairi wa sagairi waajibatun ala kulli mudnibin sawaun uqima alayhi alxaddu am la, walakin alsuufiya alaabida almuxlisa yumaarisu tawbata bi wasfiha nawan min alibada, is yajibu alinabatu ila llahi daiman wa taqarrubu ilayhi, fa hunaka zunubun nartakibuha ala gayri wayin wa ataratin tusiu ila amalina wa ilali alqalbi wa gafalatihi almutakarrira ragman anha bisababi dufi alinsani alfitri, wa min huna taxtalifu maratibu tawba bi ixtilaafi almaasi wal asina. Wa ala kulli xaalin falmutasawifu yudimu tawbata wal inabata ila llahi wa yudminu istigfaar. Loolu da ko jeexale maanaam buntu boobu mooy tuub moom lu mën a xew rek mënta ñàkk ci képp koo xam ne yëg nga ne am nga bakkaar, te bakkaar ku ci mucc daanaka yombut. Waaye nag bu dee suufiyanke yi nag, ñi nga xam ne dañoo dox jëm ci Yàlla, ñu sóobu yoonu Yàlla, ñooñu moom tuub dañ ko boole ci li mënta ñàkk moom, nga xam ne moom dafa bokk seenu dox, nga xam ne maqaamay góor Yàlla yi ca la tàmbalee, te du tàqali ko ak ñoom it ba keroog maanaam ñuy àgg ca seen borom. Tuub mooy maqaama moo xam ne doo teqali ko ak moom waxtu wu ne. Bu ko defee itam bàkkaar yi tollowut, nit ñi itam jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo yi Yàlla aaye ba tey tollowuñ ci. Moo tax kon maratibu tawba foofu lañ koy déggee ci ni waxee ni mooy maratibu tawba mooy degré tuub yi tolloo, darajaati tuub yi tolloo, lu tolloo. Yooyu nag moom la sëñ bi waxoon keroog, wax ci juróom-ñaar yoo xam ni ka ci njëkk mooy ab yéefar bu génnee ci kéefar gi ñëw ci diine lislaam, loolu ak tuub la, mooy tuub gi jëkk. Ka ci topp mooy al muxlis, mooy ki sellal, bàyyi gi muy bàyyi bakkaar yu mag yi, loola nga xam ne mën naa muccagul xëy na ci bakkaar yu ndaw yi, loolu mooy ñaareel tuub gi. Ñetteel bi mooy ki maandu dëgg-dëgg, kooka nga xam ne moom day bàyyi sax bakkaar yu mag yi, waaye day bàyyiwaale itam bakkaar yu ndaw yi, dégg nga, kooka ba tey bàyyi ga muy bàyyi bakkaar yu ndaw yi, loolu mooy ak tuubam. Ñetteel ba mooy al abid, mooy jaamukatu Yàlla bi nga xam ne tey day bari aw yiw wu muy jëf. Kooka itam fakkastal yeeg yu sew sewaan yi nga xam ne rëcc rëcc yi nga xam ne moom lay moytu, loolu mooy ak tuubam. Ki sóobu yoon Yàlla nag, ràgg-ràgg xol yi ak sikki xol yi, yooyu ci génn gam tuub, génn gam ciy bëgg a génn, loolu mooy ak tuubam. Waxoon naa keroog itam meneen maanaam mooy bàyyi gi mu koy bàyyi xel it te bàyyiwut xel, te loolu bokkut ak Yàlla, loolu ba tey mën naa nekk ak tuub ci moom, nga xam ne day fexe ba mucc ci bañ a geesu, bañ a gis lu may Yàlla. Bàyyi gi ngay bàyyi xel na xeeti sikk yooyu ak taxaw gi ngay taxaw moom ak yooyu, loolu mën a nekk sikk ba tey ci ñiy sóobu jëm ci Yàlla. Juróom benneel bi moo doon alwari, mooy ki sàmm dëgg-dëgg. Kooku moom ak tuubam mi ngi ci lënt yi xaw a lënt, nga xam ne dañuy nattable baax na ak baaxut, am na sikk ak amul sikk, moytu gañ koy moytu, loolu mooy seen tuub. Al mushahidun topp ci mooy ñi nga xam ne tey ñoom seen xol maanaam bu amee benn saa boo xam ne xalaatu ci Yàlla wala bayiwu ci xel Yàlla wala gisu ci Yàlla wala jëflantewut ak Yàlla, kooku loola mooy mushahid. Mushahid mooy ki nga xam ne waxtu ne Yàlla képp lay bàyyi xel ci lépp, moom lay gis ci lépp, moom lay jëflanteel ci lépp. Bu amee benn saa nag boo xam ne sàggat na ko ci, fàtte na dara Yàlla wala diggante boo xam ne xelam nekkul ci Yàlla wala am lu ko fàbbi, loolu mooy ak tuubam. Teqale googu it gis nañ sëñ bi defaat na ko ci beneen bërëb, lu mel ne ba demee ci majmuwa bu mag bi mooy diwaanu Silkul Jawaahir, sëñ bi waxaat na fa, waaye nag da ko gàttal ci juróom, da ko gàttal ci juróom, wax ne daanaka ñii dafa wax ni ci geneen anam, da wax ne maratibu annaasu ala xamsi maratib, moom nit ñi ci moom la def foofa ne juróomi nit lañ, juróomi xeet nit moo am. Dégg nga, xam nga suñu borom wax na ci Alxuraan sax ne hum darajaatun, hum darajaatun, maanaam nit ñi ay degré lañ, bokkuñu, nit ñi ay darajaat lañ, ay maratib lañ. Fi ne moo tax sëriñ si wuute, am na sëriñ soo xam ne maanaam aju gi nga aju ci ñoom rek fi ne jéego bu rëy la boo xam ne dox day mel ne da ngaa dox lu sore sore ci yoon Yàlla, te fekk maanaam doxagoo benn jéego. Mi ngoog hum darajaatun.
Ni ko suñ borom waxe. Kon nit ñi ay maanaam ay xam nga maanaam darajaat yi dañ ci jaare, maanaam nit ñi dañuy jëf ay jëf yoo xam ne moo leen di yéegal ci darajaat yi, waaye ba mujj nag ñoom ñu nekk nag daraja mi ne darajaat. Loolu day am. Léegi nag moo tax sëñ bi wax ne nit ñi juróomi maratib lañ yu bokkut: al kaafir ak al mu'min ak al muslim ak al muhsin ak al mushahid. Nee na al kaafir ida taaba ay min al kufri faaza bi duxulil islam. Mooy ab kaafir, mooy yéefar ku dul jullit rek, kooka moom saa yu tuubee, dégg nga, maanaam ca kéefar ga day tàbb ci lislaam. Tàbb gi muy tàbb ci lislaam loolu moo di tuubam, maanaam bu tuubee rek ci lay tàbb ci lislaam. Mu teg ci wal muminu ida taaba min adhambi faaza bil gufraani. Mu'min mooy ki gëm yàlla, nga xam ne xolam gëm na yàlla. Kooku itam saa yoo xamee ne, dégg nga, maanaam tuub na, la muy tuub mooy bàkkaar, bu ko tuubee nag ci lay am njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne kon yéefar day mel day génn ci kéefar dugg ci lislaam. Ab mu'min day génn ci zamb muy bàkkaar dugg ci gufraan muy njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala. Wal muslimu ida taaba min al ghaflati faaza bil anwaari. Al muslim nag moom fii la wax ne moom mooy ki nga xam ne day tuub, dégg nga, càggante yi. Loolu nag bu ko tuubee ci lay tàbbi ci biir anwaar yi, mooy leeri suñu borom yi, muy janloog moom ak di ko gis ci lépp. Foofu xam nga mushahid lañ waxoon bu njëkk ne mooy tuub xafla, waaye fii xam nga muslim la wax. Muslim bii nag bokkut ak bi firi ab jullit. Lim julu mooy koo xam ne daa jébbal boppam yàlla, mooy koo xam daa jébbal boppam yàlla. Waaw, wa man yuslim wajhahu, wa man yuslim wajhahu ilallahi, maanaam koo xam daa jébbal boppam yàlla. Wa huwa muhsinun, noonu ko sun borom waxe ci alquran. Wa aslamtu maa sulaymana lillahi rabbil alamin. Islaamu nafsi, al muslim mooy koo xam ne aslama nafsahu lillahi. Kooku nag maanaam moom fekk na mu gëm yàlla, fekk mu dox lu sori ci yoonu yàlla, nga xam ne moom xafla lay tuub, mooy càggante yi nga xam ne moom la xol bi di sàggan ci geesu mbaa gis leneen lu ma yàlla. Loolu nag bu ca tuubee nag day tabbi ci anwaar yi, muy leer yi suñu borom. Leer yooyu nag ay xeet la. Am na sufiyanke li ñu tuddee allawaami, nga xam ne loolu ci njëlbeenu dox bi la, maanaam loolu amul solo itam, waaw, yoo xam ne ñoom dañ koy gis ci seen njëlbeenu dox, day mel lu xuy ci kanamam rek. Loolu nag day dem ba gën a foor, ñu tuddee ko al mu ne at tawaali lañ ko tuddee, al lawaami ak al bawaariq. Mooy day mel ne luy xuy ba mu yàgg, mu mel ne xuy googu day gën a yàgg ba mu yàgg nag ñu janloog leer goo xam ne dootuñu, maanaam dootuñu ko, dootu fàddu fii seen kanam, waxtu nañu koy gis. Anwaar yooyu nag ba tey ab maanaam mooy njëlbeenu dox bi fi ne, maanaam du lu am solo lool ci, ndax ñi nga xam ne ñoo taxaw ak xeet yooyu itam ba tey ñoom seenu dox du dem fenn. Moo tax sëñ mag bi dara wax ne yoon wi moom lépp loo ci gis maanaam na nga ko jéggi te xam ne lu ko gàcceel ma ngi ci kanamam. Waaw, ndax yii boo taxawee ak moom suñu borom da lay bàyyi yooyu, xam nga day xam ne yooyu moo la ñor, ay gisi mbir ak génti mbir ak yëf, te yooyu amul njariñ ca dëgg rek, maanaam amul solo lool daal. Xëy na maanaam suñu borom kii dox ngir bëgg ko sawarloo mën na ko won yenn mbir, mën naa dem ba nit ki nar a dàcc wala mu nar a découragé, suñu borom ngir sawarloo ko mu bégal ko. Yonent bi daa wax ne zahabati nubuwaatu wa baqiyatil mubashiraat, yooyu mubashiraat la ko tuddee, mooy nubuwa jeex na waaye mubashiraat moo fi des. Mubashiraat nag yaraahal muminu aw turaa lahu, loolu mi ngi ci Saxiixu Muslim. Mooy jullit bi da koy gis wala ñu gisal ko ko. Léegi nag kon muslim bi foofu lay tàbbi, bu tuubee xafla foofu lay tàbbi ci anwaar yooyu. Yooyu nag suñu borom moo ko juñ ci alxuraan, wax na ne aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, yamshi bihi fi nnaas, maanaam leer goo xam ne day maanaam da nga ci dund. Fa ma ko alxuraan wax yasrax sadrahu lislaami, afa man sharaxa allahu sadrahu lislaami fa huwa ala nuurin min rabbihi, fa huwa ala nuurin min rabbihi, mi ngoog fa huwa ala nuur.
Ka ci topp nag muy ñeenteel bi mooy al mu'min. Nee na ida taaba min adambi faaza, déedéet, al muhsin, al muhsin moo ci topp. Nee na al muhsin si mu ne ida taaba min ashakki faaza bil asraar yi. Xam nga kon fii day mel ne fee ca Mulayinu Sudur, xam nga yi bayit yooyu ñu doon wax mi ngi ci Mulayinu Sudur, day mel ne fii daa gën a kawe, ndax fii moom ka gën a kawe fee mushahid mooy ñetteel degré bi fii, mooy ñetteel daraja, te mooy al muslim la ko tudde fii. Maanaam am na ko gën a kawe, kooku mooy al muhsin. Muhsin mooy ida taaba min ashakki faaza bil asraar yi. Kooku moom maanaam li muy tuub dëgg-dëgg mooy xeeti sikk sàkka yi, xeeti sikk nga xam ne yaqiin ci lay dund. Maanaam bu tuubee nga xam ne bu génnee ci mboolem li sikk sàkk day dugg ci yaqiin. Yaqiin nag ay maratib la, am na ñuy wax ilmul yaqiin, am na ñuy wax xaqul yaqiin, am na ñuy wax aynul yaqiin. Ilmul yaqiin mooy ci misaal fi ne tey koo xam ne daa tukki woon, buñ la nee ñëw na, buñ la nee ñëw na, nga xam ne kala ko wax it di la ku ko doy, koo xam ne la gis naa diw sàngam agsi na ci réew mi di ko wér, ñu kuñ mën a sukkandiku ay waxam, nga xam ne lam la waxoon da woon dëgg la, loolu mooy ilmul yaqin. Xaq aynul yaqin mooy nga jot ko téléphone ci misaal, moom da nga xam ne moom agsi na, kon xam nga bu ñëwee ba ngeen bokk toog nag, loolu mooy xaqul yaqin. Yooyu yëpp alxuraan tudd na ko, xam nga maratibu al yaqin. Loolu nag muhsin bi foofu lay dem bu tuubee ci mboolem xeeti sikk. Sikk nag ay xeet la, loolu moo ko yóbbu ci al asrar, alamul asrar. Xam nga alamul anwaar bi ma njëkk wax mooy alamul arwaax, waaye ruux dafa am ci ginnaaw ruux lu ñuy wax asir. Sir mooy ruuxuk ruux, maanaam jëmm ji dafa am ruuxuk boppam boo xam ne mën na ne moo koy dundal, mooy li ñuy wax nafs. Nafs moo koy dundal. Nafs boobee day am ruux boo xam ne moo koy dundal, kooku la ñuy wax maanaam ruux dëgg-dëgg. Maanaam nafsu aalamam mooy aalamul malakut, nga xam ne moom la ñenn ñi tuddee al qalbu. Qalbu mooy diggante, moo nekk diggante ruux ak nafs, ci ni ko gaa yi misaale, lépp ay misaal rek la nag daanaka. Léegi nag jëmmi bakkan bi ak ruuxam ci misaal rek mooy li ñuy tuddee al qalbu wala al ruux. Léegi nag loolee nag day am geneen ruux nag goo xam ne moo ko moo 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 ca ne moo koy maanaam moo ne ci ginnaawam. Yaalamu sirra wa axfa, loolu la ñuy tuddee sirr, maanaam li nga xam ne mooy ruuxuk ruux googu, loolu la ñuy tuddee sirr. Loolu nag du ca génne ay ruux yu dajaloon yi, waaye ci misaal ruux gel menn mbir rek la. Léegi nag adduna yim jaar, adduna bu mu jaar dafay sol ab mbubb, mbubb moom mu sol nag moom mooy am aw tur. Tey arwaax yi fa njëkk a wàcc foofu nit yàlla yi aalamul jabarut lañ koy tuddee, nga xam ne foofu ruux yi kese yu dara raxut moo fa ne. Ruux kese nag li ñuy wax basiit la, shay'un basiit. Basiit mooy lu simple, loo xam ne dara ci maanaam tarkib amu ci, dara composé wu ko. Ruux googu nag mënta jëflante ak adduna bi, xam nga, ndax bu duggoon ci jëmm ji day génn fee fi ne. Moo tax nag ab adduna dox fi bu ñëw aalamul malakut, boo xam ne tey fa la suwar yi amee ak shaklu, mooy forme ak image ak foofu la amee. Tey ci misaal boo taxawoon ci kanam seetu bi li ngay séen, loolu ñu tuddee suura. Suura boobu nag foofu ci aalam boobu la amee. Aalam boobu nag fa la nafsu juddoo, nga xam ne am mbubb la mu fa sole. Léegi nag nafsu boobu nag bi mu ko solee nag moo tax mu mën a jëflanteeg maanaam adduna bi, mën a dugg ci jëmm ji, mën a jëflanteeg adduna bi nii. Léegi nag njëkk muy ñëw aalamul jabarut nag foofa sirr la tuddoon, mooy ba mu nekkee ci biir xam-xamu suñu borom ba, biir xam-xamu suñu borom ba nga xam ne tey xam nga suñu borom bi muy ku muy sàkkal nga wax ne kun la lay wax, day waxante yow, xam nga ki muy waxanteel mi ngi fi woon, xam nga kun ida arada shay'an an yaqula lahu, ay yaqula lahu, day wax yow, maanaam ne la kun nga doog a ma nekk, mooy yow am nga foo nekkoon, xam nga. Moo tax nag loolu la ñu tuddee sirr. Sirr nag dafa am sirru sirr yi ba tey, yaalamu sirra wa axfa. Moo tax juróom benn maratib la wala juróom-ñaar boobu, sirr ak xafa, xafaawul xafa wala al axfa. Léegi nag muhsin bi nag foofu lay tabbi alamu sirri, mooy ida taaba min ashakki faaza bil asrar, te du dugg ci alamu sirri wal asrar. Loolu nag beneen alam la boo xam ni Léegi nag wal mushahid nag, al mushahid nee na mooy juróomeel bi. Ida taaba min al wahmi faaza bil ayaan. Maanaam mushahid fii moom mooy juróomeel degré bi nga xam ne moo gën a kawe ci ak ci maratib doomu aadama yi. Moom wahmu lay tuub. Wahmu mooy lan? Wahmu nag mooy li gàllankoor mboolem ñiy dox jëm ci Yàlla daanaka damay jégal. Wahmu mooy loo xam da nga koy foog te demewut noonu. Ci misaal fi ne tey bu lëndëmoon crise nga nekk ci biir lëndëm gi, fi ne bu dee ko xaw a ragal ni mën naa jege jàpp ne nit dugg si na ci néeg bi. Nga xam ne moom léeg-léeg sax du ko sikk, moom day jàpp ne day mel da am lu yëngu, moom mu wóor ko ne am na ko dugg si moom dégg na yëngu boo xam ne moom nit a dugg ci néeg bi, te fekk maanaam bu taalu làmp bi du gis kenn. Maanaam loolu mooy wax mu mooy maanaam xel mi mooy mel lu jur yëngu boobu nga xam ne tey day mel lu am te dara amut. Loolu ñu tuddee wax mu. Loolu nag mboolem ñiy dox ci Yàlla nii ñu ci bari looloo leen di sànq, ndax day bari yoo xam ne dañuy jàpp ne yoo am la fekk amul. Mën nga ko gis sax nag, mën nga gis ay image fekk image bi amul amul waaqi, xam nga moo gént sorewuñ. Loolu day am day jan loo ne tey man nee na man gis naa nangam ni te gis nañ ko, waaye lañ gis amul wujoot, amul ca dëgg-dëgg. Loolu mooy wax mu boobu nag mushahid ba dëgg-dëgg bu ca génnee fa muy tabbi nag mooy al ayaan, mooy gis loo xam ne am na wujoot. C'est bi jàll si jàll si jàll si ni Mbakke jàll si jàll si jàll mi ngoog. Kon mushahid bi bu génnee ci waxmu, bu génnee ci waxmu day dugg nag ci al ayaan. Ayaan mooy janloog li am dëgg-dëgg ak ki am dëgg-dëgg. Waaye nag sunu borom ci jëmmam moom kenn du ko gis, waaye dañuy gis dégg nga ay jeexitam ak ay jëfam ak meloom yu sell yi ak turam yu sell yi. Loolu la ñuy gis, loolu la ñuy gis. Kon buñ seetloo dañuy gis ne kon jëmmi nit ñi ñu def leen ay xaaj, ay degré. Loolu sëñ bi ni mu ko wax ni noonu la demee. Nit ñi tolluwuñ, li ñuy tuubit du tolloo, du tolloo. Loolu ba tey mën nañ ko misaal ci sufiyanke yi yàgg nañ ko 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 maanaam nii lañ ko da nii ko sëñ bi wax rek muy tënkub li ci sufiyanke wax, mooy wane ne tuub du benn tolluwaay, li ñuy tuubit du benn tolluwaay, ndax bàkkaar yi tolluwuñ. Moo tax bàkkaar yi tolluwuñ. Ku mel ne boroom yaakaar na Ruuxul Bayaan, Ismail Xaqi, moo def moo tax tafsir bi ñuy wax Ruuxul Bayaan, tafsir bu am solo, ab suufi la, ci atraak yi yaakaar naa la bokk wala bokk fa la doon dund. Moom maratib yooyu da ko tënk ci ñeenti maratib la ko tënk. Wax ne tawba, tuub gu njëkk dégg nga, moom la ñuy tudde tawba, moom la ñuy tudde tawba. Nee na loolu mooy tuubuk an nafsul ammaaratu bisu, dégg nga. Wax ne mooy bàyyi mboolem li Yàlla aaye ak def ndigali Yàlla yi ak mboolem la raw ci lu baax nga jëm koo dabaatal, ak xaq yi nit ñi am nga delloo leen ko, jox leen ko ba mat sëkk. Tooñaa nga itam nga delloo tooñaa nga yi niñ ko waxoon keroog ci deri nit ñi ak seeni alal, ak réccu li weesu, ak dogu ci ne doo ko def. Ne loolu mooy tuubug gu njëkk ki, maanaam kii tuub saalik bi, dégg nga, kii dox jëm ci Yàlla foofu lay yooyu lay njëkk a tuub. Loolu nag mooy tuubug an nafsul amaara bi suu, ñu di ko tuddee tawba. Nee na ñaareel bi mooy al inaabatu lañ koy wax. Inaaba nee na mooy tuubug xaasatul muminina, xawaasul muminina. Dafa am al amma, am al xaasa, am xaasatul xaasa. Léegi rek noonu lañ koy teqalee. Xaasa nag mooy ñi dox ba ca digg yoon wa, ci misaal mooy xej yi. Xej yi nag dafa am ñu leen gën a xej moom. Xej yooyu nag nga xam ne moom tàbbi nañ ci, dégg nga, kuréelub awliya yi. Ñooñu seen tuub mi nga aj ci bàyyi àdduna, ci misaal bàyyi àdduna ak dëddu àdduna ak dëddu xoy-xoy àdduna yi ak bànneex yi, ak dégg nga sellal seen jikko ak seen bakkan, ak jéem a génn ci sikki bakkan yi, ak jéem a juyoo ak seen bakkan, ak sax ci di jihaad ak seen bakkan. Nee na loolu mooy tuubug ñaareel gi nga xam ne mooy tuubug al lawaama, an nafsu lawaama, nga xam ne tey ñooñu foofu la seenu tuub jëm.
Yooyu ci lañ jéem a génn. Ñetteel ba nee na mooy al awbatu la ko tudde. Maanaam dafa wax ne ñaareel bi mooy tuubu lawaama. Nee na tuubu lawaama tuubu xol lay doon, nga ne jàngoro yu xol yi day mel ne bu njëkk bi jàngoro yu fës yi ak bàkkaar yu fës yi, daru zahir al ismi. Kii bu ñaareel bi nag daa mel ne moom baatinul ismi la gën a jege, mooy xol. Moom sax dafa wax ne li tax mu tudd al inaaba mooy suñu borom ci alxuraan toujours day lëkkale al qalbu ak al inaabatu, wa jaa bi qalbin munibin munib, nga xam ne inaabatu ak qalbu dañoo am lëkkaloo. Ñetteelu xeetu tuub gi nee na mooy tuubug an nafsul mulhama. Nafsul mulhama nee na moom mooy ña gën a xejj ci wëllu yàlla yi, ñi ci gën a xejj. Am na ñu xejj, am ñu gën a xejj, am ñu gën a gën a xejj. Ay kuréel lañ. Léegi nag ñi gën a xejj, ña ci toppaat gën a xejjaat, nee na ñoo ñoom seenu tuub mooy tuubug ñetteel gi, nga xam ne nee na tuubug ruux la, nga xam ne seen ruux mooy tuub. La muy tuub nag mooy day aju ci maanaam ruux gi waa day dund bëgg gi mu bëgg yàlla, day fàttali ko yàlla, xamaat yàlla, bëggaat yàlla, bëgg koo xam ni du ci am sago. Nga xam ne nee na foofu fi ne jaxasoo bi mu jaxasoo ak nit ñi da koy soof, day bëgg a beru waxtu wu ne, day bëgg di beru, du bëgg a gis kenn. Dégg nga, toog ak ay xarit di waxtaan itam, wéet ak wéet, wéet di def tudd yàlla ak ay mbiram moo koy gënal. Dégg nga, nga xam ne day mel ne nit ñi dañ koy xatal. Nga xam ne la koy wétali dëgg-dëgg mooy wéet ak sunu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne foofu te lay tàmbali nag di jihaad ak bakkanam, dëgg dëgg jihaad, xaqa jihaad yi ni ko sunu borom waxe. Foofu it lay tàmbali di dog mboolem maanaam li maanaam adduna ak alaxira, mu génne ko ci xelam, nga xam ne yàlla képp lay teg bët, lay teg bët. Kooki nag tuub googi nag mooy tuubug ñetteel gi, moom lañ tudd al awbatu, nga xam tuubug ruux la nee na. Ñeenteel ba nee na mooy an nafsul mutmainna, nga xam ne mooy tuubug, dégg nga, ambiyaaw yi ak xawaasu ak xaasatu xaasatil awliya, ñi gën a gën a xejj ci awliya yi, mu siddiqun yu mag yi, ñoom seenu tuub googu nag moom mooy lépp lu ma yàlla rek, maanaam ñu génn ca, nga xam ne yàlla képp mooy doon seen yitte ci wet yépp. Moom la ñuy gis, moom la ñuy teg bët, moom la ñuy jëflanteel, moom la ñuy waxal, moom la ñuy jëfal, moom la ñuy maanaam dàkk ak bëggam, moom la ñuy sàkku ngërëmam, moom la ñuy jëflanteel ci wet yëpp. Nit ñi daa mel ne ay jaarwaay rek lañ leen jàppe daanaka, daanaka ñoo ki maanaam xeer duñ mel jégal, duñ sore ci ñoom, maanaam duñ am benn jeexit ci ñoom. Mi ngi mel léegi tey nga nekk ci biir xar masalan, xam nga xar yi duñ la tax a def dara, doo leen bàyyi xel sax ne ndax xar xam nga yow moom man de bokku leen alam bu ngeen ne, xam nga maanaam xar yi doo moo amul leen li ngay def sax, man ngay def say jullee yëpp waaye doo bàyyi xel ne xar yaa ngi lay gis, xam nga ndax xar yi moom xam ñu gis la ñàkk la gis mi ngoog. Moo tax kon jëmmi tuub bari na, am nay degré yoo xam ne ay maratib, ay darajaat yoo xam ne ni ko sëñ bi limee naka jekk noonu la ko nit yàlla yi, te loolu mooy li am itam. Tuub moom ni ñu ko xamee du lu tolloo itam. Ku mel ne Cheikh Abul Hasan al Hujeeri moom da ko tënk ci ñett ñett ñett. Loolu mën nañ ko gàttal ci li mu wax ne ba ci njëkk mooy moom bàyyi xeeti rëcc rëcc ak njuumte yëpp dem ci li baax te jub, loolu ak xeet tuub la. Dégg nga, ñaareel ba mooy loolee baax te jub nga fexe ba génn ci dem la ko gën a baax gën ko jub. Dégg nga, la ko gën a baax it lu mu baax baax it nga ne ko fa ñukk te wuti yàlla, te ndax loolu lépp bokkut ak yàlla, xam nga loolu ba tey xeet tuub la moom la. Loolu nag da ko misaal ci alxuraan, nee na tuub gu njëkk gi mu wax te mooy minal xata yi la sawaab, mooy walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim. Nee na loolu moo koy misaal. Waaye nee na mina sawaabi ilal aswabi mooy li suñ bo Seydina Musaa wax ne tubtu ilayka, tubtu ilayka. Dégg nga, nee na minal aswabi nag ilal xaqi, dégg nga, minal nafsi ilal xaq subhanahu wa taala. Loolu mooy wa innahu la yuraanu ala qalbi, la yugaanu ala qalbi, ni ko yonte bi waxee, fa astaghfir allaha kulla yawmin, dégg nga, 70 marratan aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam.
Loolu ba tey am na ñeneen ñu ko misaal, ku mel ne Cheikh Alil Kiswani, moom it wax na ne moom ñetti xaaj la ko def, mooy tuub goo xam daa aj ci wax yi, ak tuub gi aj ci jëf yi, ak tuub gi aj ci axwaal yi. Tuub gi aju ci wax yi mooy tuubuk al awaam, mooy niti simple yi suñ classe gi. Nee na tuub gi aj ci jëf yi mooy tuubuk al xawaas. Tuubuk ñetteel ga mooy tuubuk xaasatul xaasa. Ba tey wax na ko ci geneen anam, mooy tawbatul awaam. Nee na mën a nee na yéene ñoom yéene yi ci la seenu tuub jëm. Nee na tawbatul xawaas mi ngi aj ci gis gi ñuy gis yu baax yi, maanaam xam nga lu baax léeg-léeg nit ki dana ko jëf, xam ne jàpp ne xam ne daa def lu baax, yëg gi mu ko yëg, xam nga loolu ñoom dañ ciy fexe ba génn, nga xam duñ yëg ne def nañ sax nag lu baax, ndax la ñuy def duñ ko bàyyi xel. Xaasatul xaasa nag mooy mimma si wallahi, ñoom dañuy tuub lépp lu ma Yàlla, maanaam ñu bàyyi ko. Nee na loolu moom ginnaaw loolu nag la ñuy wax fanaa ak baqa. Mi ngoog am na ñoo xam ni dañ koy tënk ci ñaar rek, tawbatul amma ak tawbatul xaasa képp. Ku mel ne Abdul Ghani Nabulusi, Cheikh Abdul Ghani Nabulusi di wax ne moom ñaari xaaj la, tawbatul amma ak tawbatul xaasa képp. Tawbatul amma moom nag Abdul Ghani Nabulusi nag moom day ku jàmbaar te ay waxam day xóot. Neen tawbatul amma mooy mu axyaar yi, axyaar mooy xayr, jamu xayr la, xayr mooy lu ma Yàlla. Génn ga nga cay génn, dégg nga, ci rey sa bakkan ak jihaad ak sa bakkan, loolu nee na foofu la tuub tàmbalee. Xam nga kooku, xam nga état boobu foofu, xam nga kooku loolu ñëpp ñu fa tàmbalee, xam nga moom la tudd tawbatul amma. Tawbatul xaasa moom nee na mooy at tawbatu min at tawbati. Loolu la dana wax ne sëñ bi am na fu mu ko junj wax ne xataa ni maanaam at tawbatu min at tawba, xam nga sëñ bi junj na ko, maanaam tuub ci tuub ki nga njëkk a tuub nga tuubaat ci. Mi ngoog. Kon loolu mooy gàttaluk kon maratibu at tawba. Bu ñëwee itam ci kon jeexal jataay yi rek ci ñaari mbir yoo xam ne yaakaar naa dana am solo. Ba ci njëkk mooy lu aju ci tuub guñ nangu nag, tuub guñ nangu, dégg nga, loolu am nay màndarga. Naka lañ koy xamee, naka ngay xamee ne tuub gii kat suñu borom nangu na ko. Loolu la ci njëkk ma taxam mooy saa yu nit ki tuubee te tuub gi matal sarti tuub yi ñu waxoon yépp, maanaam na jàpp ne tuubam moom suñu borom nangu na ko. Loolu amul sikk. Xam nga fi mu ne dafa am ay alxuraan yoo xam ni waxiin wi moo tax ñenn ñi sikk sàkk ci ne maanaam sa tuub lu mu sell sell, lu mu baax baax, loo tuub tuub, lu say sart tuub mat mat itam teewul ci yaakaar ne maanaam xëy na suñu borom nangu ko, foofu rek ngay toll. Mooy li ma ne suñu borom, xam nga bu waxee ci alxuraan léegi day wax ne day jëfandikoo lu mel ne asa, dégg nga, adaat taraji lay jëfandikoo. Ci misaal, yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilayhi tawbatan, tuubu ilallahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum. Asa day firi xëy na lee, xëy na Yàlla jéggal leen. Fa amma man taaba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min al muflihina wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminuna laallakum, laalla moo ko asa ñooyam, mooy adat taraji la, mu xëy na laallakum tuflihuna. Wa axaruna atarafu bi dunubihim xalatu amalan salihan wa axar asa llahu an yatuuba alayhim. Maanaam baatub asa boobu ak laalla moo tax ñeneen jàpp ne xëy na sa tuub lu mu sell sell teewul day dellu ci coobare suñu borom, xëy na mu jégal, xëy na du la jégal. Fekk loolu saxaaba yi ñoom lijjanti woon nañ ko. Ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas jëlee nañ ci moom, ki jëlee ci moom mooy Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha. Xëy na dëgg la, maanaam gisee wut ak Seydina Abdullah ibn Abbas, waaye ay waxam luñ mën a jàpp la, ku wér la itam. Da ko irsaal, dafa nett li wax na ko irsaal, wax ne Seydina Abdullah ibn Abbas daana wax ne asa joo gis ci alxuraan rek, dégg nga, maanaam lu wér lay tekk, lu waajiba, asa minallahi waajiba, maanaam firiwut ne ndax lee wala xëy na, déedéet, maanaam lu am lay firi. Loolu mënees na koo tegtaloo itam ci yeneen aaya. Ci misaal, suñu borom léeg-léeg mu wax loo xam ni Maanaam gëm man amana billahi wal yawmil axiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah fa asa, foo xam nga dugal na fi asa, te waa ji daa gëm, dégg nga, gëm Yàlla, gëm ëllëg, def di julli, di woor, di def Yàlla digle yëpp, te ragalut ku may Yàlla. Kooku xam nga fa asa moom mënta tekk ne xëy na suñu borom, dégg nga, maanaam gindi ko wala yooyu, kii moom gindi ko na ba noppi. Kon moo lay xam ne asa ji li muy tekki mooy kooku moom gindi ko la suñu borom, maanaam asa ji tekkiwul ne ndax lee wala xëy na ci bu dee ci alquran ni ko Sayyidina Abdullah Ibn Abbas waxe. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Ñaareel ba itam mooy suñu borom moo digge ne moom ku ko jéggalu mu jéggal la. Moo wax ne melal boppam ci xaafiri dambi wa qaabili tawbi, wax ne moom day jéggale bàkkaar, di nangu itam tuub. Képp ku tuub boo ñëwee mu nangul la. Wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaafu an sayyiati wa ya'lamu ma tafaluna. Wax ne itam saa yu ngeen jéggaloo rek ma jéggal leen, maanaam mooy kii nangu tuub. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqati. Boo def ci ay turam itam mu bokk ci at-tawwaab. Kon suñu borom moom, dégg nga, saa yoo ko jéggaloo rek mu jéggal la, ndax moo ko diggee, maanaam digge gi mu diggee ne te suñu borom lu mu wax dana ko def, lu mu wax rek loola lu muy def la. Te wax na ne ku ko jéggalu, dégg nga, mu jéggal la. Te loolu seetewu ci benn bàkkaar, bàkkaar yi gën a rëy ba ci bokkaale Yàlla sax fe ne boo jéggaloo suñu borom jéggal la. Maanaam ñam du xam nga Sëñ Tuubaa daana ko misaal, daana ko leer leer gu am solo, mooy ñi nga xam ne dañoo faatu di ay jullit, suñu borom mën na leen a jéggal seen lépp ba mu des nag bàkkaaru bokkaale. Bàkkaaru bokkaale moom jéggalu képp mooy tax suñu borom jéggal la ko. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, noonu la ko suñu bi daa tekkee. Gis nañ lu mel ne tey ki nga xam daa dugg ci lislaam génnaat ci ginnaaw ba mu duggaat génnaat, loolu xam nga dara gënu ko rëy, loolu mooy kéefar gi gën a rëy moom, ridda. Te teewul suñu borom wax na ne ñooñu buñ tuubee ma jéggal leen. Kayfa yahdi llahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula xaq wa jaahum albayinat wallahu la yahdi alqawma alzalimin ulaika jazaauhum anna alayhim laanatallahi walmalaikati wannaasi ajmaina xaalidina fiha. Maanaam ñooñu nga xam ne ñëpp leen di rëbb, malaayika yeeg, dégg nga, maanaam suñu borom ak maanaam ñëpp leen di móolu. Wax ne laa yuxafafu anhum al adab, dégg nga, wala hum yunzaruna. Suñu borom du maslaa ak ñoom ci genn anam, du leen bàyyi xel, du leen xool, du leen teg bët, du leen xool bëtu yërmande, te mbugal mu metti mi ngi leen di xaar. Waaye illa alladina taabu, xam nga da ca teg illa alladina taabu ba min baadi dalika wa aslahu fa inna Allaha gafurur rahim. Kon suñu borom moom tëjul bunti tuub ci genn anam, moo digge itam ne ku tuub mu jégal la, te suñu borom lum digge rek noonu la koy defee. Wa kaana waadu rabbi xaqa, dégg nga, waadallahi laa yuxlifu llahu waadahu. Ñetteel ba nag mooy kon am na mandarga yoo xam ne ci la ñu xamee ne sa tuub gi tuub gu Yàlla nangu la, dégg nga. Loola bokk na ca mooy ginnaaw bi nga tuubee ba noppi nga gis ne kat ak soppi ko am na ci yow, gis ne xaal bi nga ne wuti naag ba nga nekkoon njëkk ngay tuub, gis ne jëf yi ngay jëf ak li nga bëgg, ni nga bëggee lu baax ak li ngay jëfee lu baax wuute naag njëkk ngay tuub. Loolu fi ne mandarga, maanaam mandarga la ci ne kat sa tuub tuub gu Yàlla nangu la fi ne. Ñaareel ba mënees na koo xamee itam ci tey ragal gi ngay ragal Yàlla ak ñàkk gi ngay ñàkk a wóolu, dégg nga, bàkkaar yi nga def ak tiit mi ngay àndal ak rëccu mi nga xam ne tey day des ci yow, dégg nga. Loola ba tey màndargam tuub gu nangu la, maanaam ki Yàlla nangul dëgg-dëgg du naagu fi ne ba léegi teewut day yëg ak tuuti ci biiram, day yëg ak doyadi, day yëg itam ak rëccu. Saa yu xelam demee ci bakkaar bi itam mu ruus kersa goo xam ne ma melo yooyu nag ak machaa'ir yooyu, loolu màndargay tuub gu nangu la, ne suñu borom nangu na sag tuub, dégg nga. Ñetteel ba mooy tey xol boo xam ni day mel ne luy waaj a xar, xam nga loolu day am. Machaa'ir yi nag ku jëflantoo Yàlla mënu koo xam. Maanaam xol boo xam ne daanaka sëñ bi maanaam nit ñi mën nañu nekk ci coow di wax, ñoom duñ la xam, xam nga yow xam nga sa bopp, xam nga li nga def sëñ bi, waaye sa xol, dégg nga, donte da nga am tawféexi ne maanaam suñu borom jég nga am lu leer ci ne suñu borom jéggal na la itam, du tax sa xel dal, nga xam ne sa xol day mel ne luy waaj a xar. Loolu Ibnu Uyaynata rahimahullahu taala Aaya bi suñ borom wax ne laa yazaalu bunyaanuhum alladi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqattaa qulubuhum, maanaam xol yi waaj a xar. Fi ne loolu Ibnu Uyayna daa wax ne mooy ci tuub lay amee, maanaam bu tuubee ba noppi xol bi teewul day am metit, day am, dégg nga, maanaam diisaay bu muy yëg, kersa gu muy yëg, doyadi gu muy yëg ci biiram. Loolu nag ba tey ci màndargam tuub gu nangu la. Fi ne tey ki nga xam ne Yàlla nangulu ko, fi ne mën naa yëg boobu, xam nga mën naa jàpp ne moom sëñ maanaam bàkkaar yi amul solo, xam nga man teewut maanaam Yàlla jégal na moom bu yàgg yàgg. Nga xam ne moom day am ñoo xam dañuy naagu, xam nga jàpp ne moom mbir yi moom gaa yi tax ñuy wax daal, waaye sama classe gi taxut, suñu classe gi taxut. Loolu nag maanaam day wane ne yow tuubagoo, musagoo itam caf ak tuub. Bokk na ci itam mandarga bi muy li ñuy wax inkisaarul qalbi, xol bu damm. Yooyu ba tey ay yëg-yëgi xol la, xam nga, yoo xam ne neexut a misaal, waaye xol bu damm boo xam ni maanaam ak torox la borom di yëg, ak woyof daal, ak maanaam du gis ne moom baax na ci genn anam, moom gis ne day gis ne moom kii moom maanaam mooy ki gën a bon moom, donte nit ñaa ngi lay tagg ci biti, yow da maanaam doo yëg loolu moom. Nga xam nit ñi moom benn dañ maanaam Yàlla la suturaal ba xamuñu fi nga ne. Xol bu damm boobu, inkisaaru qalb boobu doon loolu ba tey ci màndargam tuub gu nangu la bokk. Dégg nga, mën na maa jeexale ci wax ne wax yoo xam ne xëy na dama mënoon naa doon jataay sax, ñaari mbir yoo xam ne yu am solo la, mooy samaraatu tawba, li tuub di jur, ak mawaani'u tawba. Waaye yooyu dama ragal buñ ko bëggee kiyaat day indiwaat, day gën a gudd. Moo tax mën na jeexal tey ci tënk ko, boo liggéey nag nu dugg ci bunt bi ci topp te mooy wàllu infaq. Kon lii ma dama koy tënk nii rek. Tënk bi mooy tuub dafa am meññet yu muy jur, dafa am lu muy jur. Tuub gu Yàlla nangu, boo tuubee ba Yàlla jégal la, am na ay meññet yu ci ne yu baree baree bare, am na xéewal yu ci ne, am na tawféex yu ci ne, am na lu mu lay jural. Loolu nag la ca jiitu mooy, dégg nga, maanaam suñ borom far say ñaawteef ba pare tàbbal la àjjana. Waxoon naa ne àjjana nit ki mënu faa dugg te amul njëgalug Yàlla. Xam nga aay yi wax ci saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, foofu day wane ne kon njëgal ngay njëkk am doog a mën a tàbbi àjjana. Kon léegi nag àjjana jooji nag fi ne tey ki tuub te Yàlla nangu ak tuubam faaw dana ca tàbbi. Loolu moom rek daa jar tuub, dégg nga. Maanaam suñu borom aay bi ko gën a mën a firndeel sax lii may wax ni mooy li mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru yawma la yuxzi llahu nabia. Mooy suñu borom day faral say bakkaar ba nga set, mu doog laa mën tabala, mu tabala àjjana. Daanaa wax ne si wax nañ ne sëñ Seelu daa am ku ma dégg mu di ko nettali, xaw ma wér na am déet, daa wax ne sëñ Seelu, waaye wax ji moom wér na moom, ne sëñ Seelu daa wax ne maanaam àjjana, maanaam murit du dem sawara, waaye àjjana it lu bon du fa tabbi. Maanaam murit du dem sawara, waaye àjjana it lu bon du fa tabbi. Mooy li la taq faw dañ koy fóot, maanaam li taq moom taq àjjana dara lu taq moom du fa tabbi. Fi ne ñi ñuy fóot day am ñoo xam ne fii la ñuy sete ci kaw suuf, nga xam ne dañu teg ay nattu bala ñoo faatu mu set. Am ñoo xam ne nattu yooyu du tax ñu mën a set, faaw ñu dugg ci bàmmeel bi ñu fóot leen. Ni ma déggee wax ji nag day mel ne kon murit moom foofu la lu mu taq-taq foofu lañ koy, foofu la ci bàmmeel lay sete. Am ñoo xam ne bàmmeel bi du leen tax a set, xam nga, faaw ñu tàbbi sawara ab diir boo xam ni maanaam ci lañ leen di fóot bañ set wecc. Xam nga yonent bi wax na, yaakaar naa ci xadis boo xam ne teewluwuma ko, waaye bu ma jumul xadis bi wax ne maanaam jullit bi nga xam ne mooy mujj dugg sawara dana def ajana, dana ki mujj dugg ajana bokk dana def sawara 700,000 at set. Kooku xam nga suñu maanaam dana sonn foofu laa lay wax, 700,000 at kooku loolu la fay def. Ñu doog koo génne nag, nga xam ne moom daanaka moom nu may jege ay moom ay këriñ këriñ lay doon moom daanaka. Te xam nga sawara boobu nekk doo dee, xam nga. Ko génne nag, nee na nag yonte bi am na xadis boo xam ne wax ne dafay nekk di wax rek yaa xannaanu yaa mannaan, yaa xannaanu yaa mannaan, di woo suñ borom. Mi ngo kooku moom la suñ borom di mujj tàbbal àjjana.
Mooy yow am na lu la taxoon loo xam ne tey xam nga bàkkaar yi dafa am ay jeexit yoo xam nit yàlla yi dañ koy gis, waxoon doon naa ko junj, maanaam bàkkaar dafa am jeexit. Fi ne am na nit ñoo xam ne tey ci misaal boo waxee lu amut, xam nga loolu yonte bi wax na ko sax, boo waxee lu amut seen kanam maanaam dañ koy daal di xam ne yow li nga wax amut, ndax malayka yi nga xam ne ñoo dend yow dañ lay sori, dañuy gaaw daw, dañuy daw ay kilomètres, ndax baat yi nga wax te amut daa ànd ak xet gu naqari gu muy àndal. Xet googu nag ñoom moom moo leen di sonal ñoom malayka yi, moo tax dañuy daw. Loolu ñëw na ci xadis ay kilomètres ba xet gi xaw a rees tuuti ñu doog a delsi. Moo tax nag xam nga kaddu dafa am jeexit yu bari bari, loolu yaakaar naa misaal nañ ko ba tey. Kon li jiitu daal te Imaam Ghazali nee na mooy takfiiru sayyi'aat, mooy suñu borom dana la faral, dégg nga, jeexiti bàkkaar yooyu nga xam ne moo doon taq-taqalee doon ci sa ruux, te loolu moom la ñuy fóot xam nga ci sawar ak yooyu. Bu ko dee nag doog laa mën a tabal àjjana. Loolu moom bokk na ci meññeti tuub. Ñaareel bi mooy day yeesalaat ngëm. Tuub day yeesalaat ngëm. Tuub day yeesalaat ngëm. Fi ne ngëm day taq, xam nga, day xajam. Ngëm day xajam. Ngëm ak leer la guy ne ci xolub ak ruuxuk aji gëm ji, waaye leer googu nag day xajam. Mi ngi mel ne lamp yi day gis lamp boo xam ne day leer nañ, gis lamp boo xam ni day xaw a leer, gis lamp boo xam ne day am ay lëndëm yu ci ne daanaka, nga xam tey comme lampi sondel yi nga xam ne daanaka day xajam, day wàññi ko ak a yokk xam nga itam li yazdaadu imaanan maa imaan yi. Fi ne yonte bi wax na ne kii njaalo waxtu wi muy njaalo maanaam gëmul yàlla. Laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Kii sàcc itam waxtu wi muy sàcc boobu du mu'min, gëmul yàlla, dégg nga. Wala yashrabul xamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Jamono yi ngay naan sàngara itam yow gëmoo yàlla, nga xam ne ngëm gi day génn. Seetlu nga leen bu ko maanaam ida am na fo yonte bi wax ne ida zana al abdu xaraja minhu al iman, maanaam tey booy njaalo ngëm gi ci moom day génn, day génn. Fa kaana ala rasi ka zullati, day mel ne day génn mel ne ab li ñuy wax zulla, maanaam parasol yi nii noonu lay def ci sa kaw bopp ba nga def lu bon li nga def ba noppi mu doog a duggaat ci sa biir. Kon ngëm dafa am yu koy xajamal, maanaam bakkaar da koy xajamal, dégg nga. Tey ci misaal am na ñoo xam ne yonte bi da wax ne moom day giñ ci yàlla, am na fa yonte bi da wax ne wallahi laa yu'min, dafa giñ ci yàlla ne kii de gëmul yàlla ñetti yoon, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ñu ne kookum doon mu ne man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, koo xam ni ab dëkkandoom maanaam da ko day maanaam muccut ci loram, nga xam ne tey day lor ay dëkkandoom, nga xam ne yonte bi da giñ ne moom ko gëmut, te xam nga jullit la, mi ngi woor di julli def yëpp. Kon ngëm dégg nga day xajam. Léegi nag li koy yeesalaat mu dellu fa mu nekkoon, loolu mooy tuub. Dafa bokk ci meññeet tuub mooy ngëm gu yeesaat peq, dégg nga. Fi ne boo gisee suñu borom lëkkale na ba tey ngëm ak tuub, dégg nga. Illa man taaba wa amana wa amila wa inni la ghafaarun liman taaba wa amana wa amila. Maanaam ngëm ak tuub dañoo am lëkkaloo. Ñetteel ba mooy bokk na ci meññeet tuub mooy lu bon lii nga defoon ñu soppi ko muy lu baax. Xam nga loolu day am, loolu day am yowmal xiyam. Fi mu ne suñu borom wax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ci ki nga xam ne mooy mujj dugg sawara, nga xam ne yonente bi mu ko waxee daa ree ba xàq tay ndeysaan ba bëñam feeñ, ba ñuy dégg ci feeñ, sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abu Dhar al-Ghifari moo ko nettali. Nee na booba dafa wax ne waa ji dañ koy indi fi kanam suñu borom, nëbbu ko nag bakkaar yu mag yi mu doon def, indi bakkaar yu ndaw yi. Nee na buñ ko indee, dégg nga, maanaam di ko ko indil, di ko ko limal yu ndaw yi mu daa def. Bu ko defee nag waa ji day tiit lool, fekk suñu borom moom xam nga fóot nañ ko ba noppi ci sawara, moo tax suñu borom da ko bëgg a jégal. Xam nga bu ko wanee yu ndaw yi nag suñu borom wax leen ne léegi yu ndaw yooyu mu doon def nañ ko soppi muy yu baax. Yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaatin, loolu lay tekki. Léegi yu baax yooyu nag buñ ko sottee, waa ji day wax ne kat am na yu mag yu ma daa def yoo xam ne gisuma ko ci yi, maanaam am na yu rëy yu ma daa def yoo xam ne bokkut ak yi, nga xam day bëgg, xam nga yooyu buñ ko soppee ci lay gën a tawfeex xam nga. Léegi nag yonte bi mu waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam daa reetaan ba ay dégg jëm feeñ sallallahu alayhi wa sallam. Kon Maanaam bakkaar yi am na ñoo xam ne yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat, mooy seen bakkaar yi ndaw yi ak bakkaar yi ñu def rek da koy soppi. Loolu nag ci jeexiti tuub la bokk, tuuba koy sabab. Tuub mooy tax li nga defoon ci lu baax, ci lu bon, ñu soppi ko muy lu baax. Bokk na ci meññeti tuub itam mooy day taxa, dégg nga, daan say noon, rawatina noon bi gën a mag muy iblis. Fi ne koo fekk ab tuubaa kon, ab jéggaluwaa kon, fi ne tey ay noonam duñ ko mënal dara, rawatina noon bi gën a mag nag muy iblis, nga xam ne moom suñu borom moo ne num seenum noon la. Noon boobu nga xam ne yitteem mooy yow, mooy yàqal la. Nga xam ne suñu borom artu nanu, wax nanu ba tey neen ko moytu. Bokk na ci li ci mën a musal mooy tuub. Dégg nga, iblis ci moom wax na ne daan day wax ne waxtu day wax ne doomu aadama yi de dinaa leen faagaagal, ni ma leen di faagagale mooy sóobu leen ci lu naqar yàlla. Waaye nag ñoom it nee na maanaam seen ngànnaay li nga xam ne waxtu ne moom lañ may gañee mooy tuub. Tuub bu ñu ko defee rek loolu du ma mën ci ñoom dara. Wax na ne ba ko suñu borom di dàq moom iblis, xam nga daa waxoon ne suñu borom ne ko la adallanna ughwi bani aadama, maanaam dinaa sax ci di leen bewloo ak di leen yàqal li feeg maa daamat arwaaxuhum fi ajsaadihim, li feeg ñi seen ruux a ngi seen jëmm. Waaye neen suñu borom da ko wax ne ko man it dinaa sax ci di leen jéggal li feeg ñi ngi may jéggalu. Mi ngoog. Moo tax kon tuub mooy tax nga mën a daan seytaane, nga mën a daan sa noon boobu yi nga xam ne tey mooy noon bi gën a rëy, ak mboolem ñi koy jàppale nag, noon yi ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoo koy jàppale. Ba tey bokk na ci meññeti tuub mooy day tax nga daan sa bakkan itam, ndax daan noon yi ci biti rek baax na, waaye noon bi ci biir it muy sa bakkan nga man ko, loolu tuub moo la ci mën a génne. Tuub daal moo la mën a dox sa digganteeg maanaam sa bakkan bañ laa not. Juróom beneel bi ci meññeti tuub mooy inkisaarul qalbi lay jur gi ma waxoon léegi, maanaam day xol bu toroxlu, xol bu am yëg-yëgi toroxlu ak xol bu damm, xol boo xam ni day yëgug doyadi. Te xol boobu ma yëg-yëg yooyu dañ tudde ubudiyya lañ ko tudde. Yëg-yëg yooyu mooy yi am solo, mooy jaamu yàlla xol. Cër yi julli yeeg yooyu noonu fi ne mooy ak jaamu yàlla, waaye xol bi liy jaamu yàlla mooy mashaa'irul ubudiyya. Mashaa'irul ubudiyya nag ambiya yi fa lañ nekkoon. Benn nitu yàlla boo gis muy yëg boppam nii wala muy yëg kii, moom kay la ñuy yëg mooy ak ñàkk, ak ñàkk ak aajowoo seen borom, ak xol bu damm, xol boo xam ne day wóor na lim yéene ci yàlla matu ko, te yàlla defal na ko sutura sëñ bi, nit ñi am fuñ ko teg foo xam ne xamuñu ay sikkam, ba tax na loolu it da ko jural kersa ak it gën a bëgg suñu borom, xam ne suñu borom maanaam mi koy suturaal di ko defal xéewal yi nangam ak nangam. Loolu masaayir yooyu loolu tuub da ko jur. Juróom-ñaareel bi nag te moo ci ëpp solo mooy tuub day jur cofeelu suñu borom. Moom suñu borom wax ne inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Loolu moom matoon na dars. Waaw, maanaam yàlla bëgg la mooy lépp. Xam nga suñu borom moom mooy ki yor lépp sëñ bi, mooy ki nga xam ne tey sa dund ak sa li nga am lépp ak li nga amut ak li nga bëgg ak li ñëpp, maanaam adduna sépp mi ngi ci loxoom, maanaam moo yor lépp. Kooku nag sëñ bi maanaam bu la bëggalee boppam, xam nga loolu sëñ bi dootoo amati jafe-jafe ci kaw suuf. Maanaam yàlla bu la bëggee jeex na, jeex na sëñ bi laa lay wax, maanaam doo amati jafe-jafe ci kaw suuf, doo ko am alaxira. Gaa yi xupp yi ñuy wax yëpp it yow doo ko tax a jóg, xam nga, ndax am na ñoo xam ne moom suñu borom ñoom moo leen seete, xam nga, wax ne sabaqat lahum minna alxusna, inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaaduna laa yasmauna xasiisaha wa hum fi mastahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhum alfazau lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuadun. Maanaam ñoom nee na sabaqat lahum min alxusna, maanaam ba dara xewut, dara xewagut, maanaam bañ bindagul mbindeef bi boobu laa leen jàppaloon, bëggaloon leen saa bopp. Ba tax na nee na maanaam xuppe yi ñuy wax ak yépp ñoom taxuñu koo jóg. Xam nga loolu sëñ bi maanaam moom mooy mbaa yàlla la ñu mbaa yàlla dëgg dëgg mooy nga am mooy yàlla. Xam nga yàlla moom boo xaritoog moom jeex na sëñ bi, ndax moo yor lépp. Waaw, gaa ñi ci diggante bi ñëpp boo doo leen doo am doo leen ragalati. Malayka yëpp xam nga yàlla leen digal ñuy def, xam nga, waaw, ba doo am jafe-jafe fenn. Fii ci àdduna rek am na jëmm yoo xam ne tey yàlla leen dénk ci misaal réew mi wala yu demoon noonu, ñooñu ñi ànd ak ñoom maanaam si lu bari day jàpp ne ñoom, day jàpp ne ñoom ci réew mi, buñ bëggee génn réew mi day yomb, buñ bëggee dugg fii day yomb, luñ bëgg a def daanaka luñ def it jàmm cee mucc. Fi ne léeg-léeg ñu tooñ tooñ gu rëy, waaye Kenn du leen tëj, kenn du leen jàpp, ndax borom réew mi day seen xarit. Yow mi nga xam nag borom réew mi xamante ak moom, loo def mu di ay moom, loo def ñu jàpp la tëj ci kaso bi. Moo tax xaritoog Yàlla nag loolu li koy maye mooy tuub ku sell. Bokk na ci itam leneen mbir nag mooy Yàlla bég ci yow, faraxu, maanaam Yàlla bég ci yow. Te loolu yonent bi moo ko wax ne kii tuub suñu borom day bég ci tuub gim tuub, day bég ci tuub gim tuub. Dégg nga, tuub bëgg koo xam ne mooy raw waajoo xam daa nekk ci digg àll ba yor lekkam ak naanam, dégg nga, def ko ci gileem, gileem nga réer ko, mu wër wër ba xam ne moom faatu rek ci àll bi la nar a def, mu tëdd ci bërëb, nee na fi mu tëdd ne xenet jekkee xool gis gileem gi ak lekk ga ak naan nga, mu bëgg a bëgg ba ne suñ borom yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Nee na kooku ni mu bëggee Yàlla koy gën a bëgg saa yu ñëwee ne ko jégal ma. Mbégum suñ borom moom mi nag sëñ bi, maanaam ak lépp luy bégloo suñ borom rek, loola sëñ bi tawfeex gënu ko kawe. Mi ngoog, mënoon nañoo ñëw ci mawaani'u tawbati, waaye loolu it ba tey dañ koy tënk rek ngir jeexal jataayu tuub yi. Ba ci jëkk nag mooy yi nga xam ne moo mën a tere nit ki tuub, maanaam dox diggante nit ki tuub, nga xam ne tey mooy tax waa ji moom du tuub mukk. Loolu la ca jiitu mooy doye dal bakkaar ak bakkaar woyof ci yow. Ñoo ne bakkaar daa woyof ci ñoom, nga xam ne mën nañ ko def, nga xam ne moog lekkub laax daanaka ñoo yem ci ñoom, ni ko wolof yi waxe. Waaw. Ak lu mel ne mébét guddal mébét, jàpp ne yow jógee goo fi. Am ñoo xam jàpp ne moom faatu moom gaayee, waaye yow faatoo goo. Jàpp gi nga jàpp ne faatoo goo, nga xam ne tey moo la jural maanaam tuulul amal, tuulul maanaam mébét yu gudd, lu ne nga gudd, jàpp ne bala ngaa faatu di nga tuub. Loolu ba tey mën naa tere dox nit ki, diggante nit ki ak tuub. Lu mel ne itam maanaam topp ay njort yoo xam ne dara amu ci. Waaw, dañuy gis ñoo xam ne leen tee tuub ay mbir la yuñ def seen xel, jàpp ne mbir mi nii la demee, fekk loola demewut noonu, nga xam ne dañuy faatu rek gis ne ndekete mbir mi demutoon nii. Loolu nag Yàlla ci Yàlla musal. Waaw. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne mën naa tere nit ki tuub, nga xam ne tey day dox diggam ak tuub. Ci misaal, bakkaar yoo xam ni moom daa bare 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 ba far nga lab ci biir bakkaar yi, kooku moom dootu tuubati daanaka, nga xam ne moom kooku moom Yàlla rek a des ci mbiram. Daa am ñoo xam ne dañoo lab ci biir bakkaar moom ak lu bon, nga xam ne moom tuub daanaka du leen yombati moom, ndax moom benn fas amaguñu yéene génn ci, te itam maanaam xamuñu sax buñ doon génn nan lañ ciy génne, ndax lab nañ ca. Ñooñu moom ba tey ñoom it nekk noonu it réere dëgg-dëgg mooy Yàlla, réere mooy Yàlla ak jeexit yi mu am, ak ñàkk xam gaafi bakkaar yi ñu doon waxe, bakkaar yi gaaf gi mu am ak jeexit ju bon ji ci ne ak gàllankoor yi ci ne. Loolu ba tey dana tee nit ki tuub. Am na ñoo xam ne seenu tuub dañ ko wéer ci dogalub Yàlla, wane daal man lii may def nii ginnaaw Yàllaa ma ko nattoo, Yàllaa ma ko nattoo, te bu deexee suñ borom, dégg nga, maanaam ma génn ci. Waaw, nga xam ne àgg sax am ñoo xam ne dañuy wax ne moom Yàlla moom mën na lu ne, maanaam nit ñi ñoo soxor waaye Yàlla soxorut. Maanaam Yàlla mën na lu ne, maanaam mën na bu ma àggee itam ànd ak li may def li teewul ma mu tàbbal ma àjjana. Loolu xam nga am na ñoo xam ne loolu moo leen dox seen digganteeg tuub, nga xam ne dañuy nekk ca la leen neex, fekk xamuñu ne sëñ Bay Jaxate mu baax ma waxoon na ne ngir Yàlla kat mën na lu ne, lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Xam nga sëñ Bay loolu la waxoon, nee na ngir Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm. Aljana ak topp ca jëm, sawara ak moye ca jëm, yoon woo ci sóobu am ngiram te taxawoo da nga ca dem. Waaw, loolu mooy waxi dëgg yoo xam ne yu wér a wér la. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi sóobu yoon woo xam ne wóor na lu yoon sawara la, faw fawee rek ngay teere ji. Koo xam ne sóobu ko yoonu ajana, ajana rek ngay teere ji. Yàlla daa bind mbir yi, waaye daa am nu mu ko doxale, xam nga. Du jege da ngay def lu la neex rek. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne àjjana joo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, aljana jooju man awma ko. Nee na fu ko waay dégg nag bu la neex nga dem fa, te foo ko dégg it boo fa demee moom yaakaar naa ci ay duma ngay mujj. Ndax loolu amul fenn, xam nga àjjana moom Yàlla sakku ko nii rek ci lu neex waaye def, boo ñëwee ma tàbbale ci. Waaw, teewut Yàlla tànn ay waay, xam nga loolu mën naa juyoog li ma doon wax léegi, ñoo xam ne Yàlla da leen tànn, bëggoon leen ba dara xewut, waaye ñooñu du leen jaarale ci yoonu mooy, xam nga, yoonu àjjana leen jaarale. Ba tax na fa leen fekk ñooy gën a ragal Yàlla, ñooy gën a tiit, ñooy gën a jàq, ñooy gën a mën a moytu, dégg nga, maanaam def ab sabaan. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu. Bu ko defee bu amee ay laaj nu mottale ko. Bismillah, fekkee am na laaj nu mottale ko bu dul loolu.
Ok, bismillah.
Ci lislaam.
Waaw.
Xol.
Waaw.
Bu ñu koy wax ci lislaam.
Waaw.
Lan la ñuy wax?
Xol.
Waaw.
Maanaam baat bi wala?
Baat, waaw, baat bi ci boppam.
Xol moom la, moom arab yi ci alqalb lañ koy wax, qalb. Léegi nag bokkut ak xol bi ñu opéré rek. Xol bi ñu opéré moom mooy bi matériel. Léegi xol dëgg-dëgg bu ñu ko wax ruux lay doon. Ruux ni ma ko waxee léegi moo am ay jeexit yu baree baree bare. Daa am jeexit joo xam ne wet goo xam ne moom la ñu tuddee nafs, nga xam ne mooy li fi bànneex yi féete ak bëgg-bëgg adduna yi ak li doxal jëmm ji, loolu lañu wet googu la ñu tuddee nafs. Léegi nag mu am wet goo xam ne tey moom la ñu tuddee xol, nga xam ne tey dañuy wax ne mooy diggante maanaam moom mooy bu gënee sell, maanaam bakkan bi bu gënee sell, bu gënee sell mboolem adduna lu bare bari ci adduna dégg nga mu génn ci yu bari ci adduna itam soof ko, nga xam ne yàlla rek ñor ko, gën a dëgmal yàlla, nga xam ne tey foofu beneen adduna day ubbi ko ci kanamam muy jëflanteeg moom, mooy suñu borom lay jëflanteel. Waaye nag teewul maanaam am nay bëgg-bëgg ba léegi, waaye bëgg-bëgg yi daa jëm àllaxira. Foofu fi ne moom lañ tudde xal bu wet googu daanaka. Léegi nag bu dee nag ba bëggi-bëggi àllaxira yooyu sax mu génn ci, nga xam ne yàlla képp moom lay teg bët, kooka loolu la ñu tuddee ruux. Ginnaaw moom la ñu tuddee am na lu ko wet googu féete fe ginnaaw nga ñu tuddee sir, maanaam lu mu gën a sell daa am tur wu muy kii. Léegi tur yooyu nag ni ma ko waxee léegi, bu ci ne dafa am adduna bu mu dëppool. Ne tey jëmm ji ak bakkan moom mën nañ ne mooy jëflanteeg adduna bi. Dégg nga xal bu nag mooy jëflanteeg aalamul malakut, nga xam ne mooy ba mu nekkee ruux goo xam ne tey maanaam am na suura, am na suura, am sakk la. Foofu xam nga aalamul malakut la ko amee. Aalamul malakut nag mooy adduna, moo ëpp adduna bi fuuf fuuf, bokkuñu dara. Maanaam mooy aalam bi nga xam ne fa la arwaax ya ne, nga xam ne arwaax ya ne aalamul jabarut, xam nga dañoo wàcc, maanaam ñooy wàcc di ñëw am ci loolu waxin la rek, mooy dañuy wàcc aalamul malakut, ginnaaw bu ñu jógee fa ñëw fii, bu ñu fi jógee delluwaat, bu ñuy delluwaat aalamul malakut la ñuy dellu. Aalamul malakut moo am ñaari barsax, lu ñu tuddee barsax, barsax boo xam ne ñiy ñëw ak barsaxum ñay dem. Léegi nag xalbu nag ci wetu doomu aadama ak ruux mooy jëflante ak aalam boobu. Noonu lañ ko tuddee. Loolu nag xaw naa compliqué, waaye li gën a gàtt daal mooy ruux moom moo am. Léegi nag am na jeexit joo xam ne bu ko defee ci yuurub doomu aadama, maanaam xel juddu, xel juddu. Am na jeexit joo xam ne bu ko defee ci xol bii ñuy opéré, xol juddu. Xol nag mooy bëgg ak bañ ak yu demoon noonu, yëg-yëg yooyu, loolu ñu tuddee, loolu moo gën a simple, waxin boobu moo gën a simple. Noonu la ko neen waxee.
Bind alxuraan tijji miim yeeg waaw yeeg yooyu.
Ah.
Ci dugal bind alxuraan tijji miim yeeg waaw yeeg yooyu.
Waaw.
Di ci dugal ay tur ak yooyu dagan na?
Bind alxuraan da ci dugal ay tur.
Waaw.
Tur yi demee na.
Ñu gaa yi def rek waaw yi dugal ci ay tur wala miim yeeg yooyu. Di ko jëfandikoo dagan na?
Ñoom lu tax ñu ko ci dugal tur yooyu?
Comme bind Yuusufa, fi tur Yuusufa nekk yëpp nga dugal fi sa tur wala.
Sa turu bopp.
Wala ubbi miim yeeg yooyu dugal.
Loolu lu muy jëriñ moom?
Ñaan la de.
Ay ñaan la, ah.
Waaw.
Ah.
Comme ndax loolu dagan na nga def alxuraan daal?
Ah, loolu de man dama koo xamul moo tax. Maanaam gis naa ne gaa yi ñu ngi koy def, loolu xam naa ne gaa yi dañ koy def moom, waaye nag dama xamul njariñ li, xamuma solo si, moo tax ma jàpp ne loolu daal moytu ko moo gën. Xam nga dagan ak xaraam moom daa ëpp gaaw a àgg, waaye loolu daal moytu ko moo gën, moytu ko moo gën. Ndax jëmmi alxuraan moom daa am aw bindinu boppam, am xam-xam sax bu koy jàngale mooy ilmu rasmi ak dabt. Moo tax loolu nañ ko war a bindee ba ci di ubbi ak miim di ci dugal yeneen mbir yooyu moom wax dëgg yàlla bokkul ci alxuraan, xam nga, bokkul ci alxuraan, xam nga. Loolu xam nga day dugg ci mbirum lasaar, xam naa te lasaar moom sëñ bi daa am jafe-jafe bu rëy bu ci ne moom. Lasaar bokkut ak dara yoonu yàlla itam, lu mat a bàyyi xel mooy gaa yu baax yi sóobu woon fi ne yoon wañ sóobu bokkut ak mbirum lasaar dara. Lasaar yeneen i mbir la moom yoo xam ne moom mën na laa gën a sore rek yàlla fi ne. Ndax moom commerce la, xam nga lasaar commerce la, mooy yow da ngay jaay li ngay jaay sax amagoo ko moom, ñaan da ngay ñaan te ñaan gi yow moom may dañ la mayam déet, nga dogu ci waa ji moom na la jox nangam, dégg nga maanaam nga ñaanal ko waa ji moom jox la nga xam ne yéen wala da ngeen waxaale, xam nga Defal ma ko 100, nga ma laa 120 laa ko mane. Bu ko defee ngeen waxaale, xam nga loolu sëñ bi maanaam nga dara gënu ko dansé. Te yow amugoo li ngay ñaan, mooy da ngay maanaam ñaan moom mooy loo amut, xam nga moom ngay ñaan. Léegi loolu nag yañ ciy bind ak yooyu moom ku ko mën a moytu daal mu gën, ku ko mën a moytu moo gën. Léegi nag gaa yu bari dañoo xam ne noonu alxuraan lañu jëfandikoo. Alxuraan nag boo koy jëfandikoo itam daa am noo ko war a jëfandikoo, xam nga du maanaam lu ne rek nga dugal ko ci di ko jëfandikoo. Maanaam yooyu daal ku gën a mën a ku ko mën a moytu mooy la gën. Léegi nag ka koy jëfandikoo mi nga ci yéene jam koy jëfandikoo ak la tax mu koy jëfandikoo. Bu fekkee yéene ja baaxul, la muy jëfandikoo du baax. Mi ngoog.
Maanaam jëmmi nit ndax suñu borom mën na ko may Yàlla.
Kan ci jëmmi doomu aadama.
Nit. Mbaa mu nekk ab soppeem.
Waaw.
Ba tax na muy def li Yàlla yaaye.
Ah déet, suñu borom kay nag maanaam ku nekk soppeem doo def li muy aaye.
Xam léeg-léeg da ngay gis comme nit muy def ne wër na ne daal
Muy def ay ab safaan daal.
Waaye daal danaan kii su ma ko
Nitu Yàlla la, Yàlla ko mbay Yàlla. Ah, borom Daaru Muxti mi dégg naa daana wax ne maanaam buñ mosaa dégg kuñ ne maanaam day làqutoo ay mbir yoo xam ne Yàlla aaye la, Yàlla xaramal, day wax ne loolu de ku koy làqutoo doo feeñ fii, doo feeñ fële. Loolu la daa wax. Moo tax soppe bi Yàlla du def lu Yàlla xaramal. Xam nga xaritoog nit di def lu ko naqari, xam nga loolu sëñ bi Yàlla ci misaal rek ci du doon doomu aadama nii, xaritoog doomu aadama def lu ko naqari waxtu ne, xam nga loolu sëñ bi xel nangu ko, xam nga bu yàggee loolu day yàq xarit gi, xam nga day yàq maanaam cofeel gi dox seen liggéey. Léegi nag lenn am na nag, mooy am na ñoo xam ne ay nit Yàlla lañ, waaye la ñuy def ci kaw gi nii day mel ne lu bon la, fekk ca biir ga du lu bon. Loolu moom nag lu mat a bàyyi xel la. Loolu nit Yàlla yu njëkk yi am na ci ñoo xam ne ba léegi sax mën na am, mooy ñoo xam ne la tax ñu koy def mooy dañuy bëgg nit ñi weddi leen, bëgguñu kenn ku leen jàpp mbaa ku leen gëm mbaa ku leen jàppee ku baax. Moo tax léeg-léeg bu ñu nekkee ci bërëb bañ leen nar leen def ab sëriñ, ñu def fa yoo xam ne maanaam kaw gi nii day nuru lu bon, fekk ca biir ga nag maanaam du doon lu bon. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Moo tax nag, moo tax maanaam dingat wóorul daal. Yooyu mas na ci misaal yu bare bare. Xam nga nettaloon naa Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci Ibris, nettali na sëriñ boo xam ne dafa am ñetti taalibe yoo xam ne xam na ne ñaar ñi dëggaluñ, maanaam ñaar yi Yàlla ñorul leen daal. Xam nga taalibe daa am ñoo xam ne leen tax di jébbalu Yàlla la tax, waaye am ñoo xam ne sëñ bi yeneen leen tax di jébbalu, xam nga maanaam xam na ne gaa yi dëggaluñ. Benn bis nag fii taalibe yi toog, xam na ne kenn ki moom dëggal na, mu bëgg leen nattu. Fi ñu toog mu jóge ci mbedd mi de ànd ak soxna si nga xam ne moom day jaay boppam, nga xam ne ñëpp xam ne ne si moom soxna su jaay boppam la ci dëkk bi moom. Mooy ki gën a doy waar, ki gën a bon ci dëkk bi, dama jégal soxna soosu la àndal, dégg nga, jàpp ci loxoom dugg ci biir néeg bi. Bi ko defee taalibe yi moom ñaar ñooñu daal ne sëñ bi day caaxaan, ñu ne sëñ bi day caaxaan de. Soxna si maanaam wax ak moom rek wóoru ko rek, wax ma daan ànd ak moom dugg ci néeg bi, te daa ànd ak moom dugg ci néeg bi tëj ko boole ca, xam nga kenn mosu ko dégg. Léegi nag gaa yi ñëpp daal di jël seen bagage dem, moom ne kii moom sëñ bi du sëriñ, dem daal di dem ñoom bàyyi sëñ bi. Am waa ji nag kenn rek ñetteelu taalibe bi moom daa toog, moom la mu def sax mooy daa wuti maanaam siwo def ci ndox waajalal ko sëñ bi ngir bu sëñ bi bëggee làpplu. Xam nga yooyu kenn mësu ko dégg, yooyu kenn mënu ko dégg am. Léegi nag sëñ bi nes tuut, sëñ bi génn ne waa ji ana gaañe, mu ne ko ah gaa yi dem nañ. Mu ne ko yow lu la tee dem? Mu ne ko man de ba may ànd ak yow xamoon naa ne doomu aadama rek nga, te doomu aadama mooy day def ay njuumte, day def ay rëcc rëcc itam. Ba tax na li ma boole yow du wetuk doomu aadama nga xam nga, mooy da ngaa xam ci Yàlla lu mu xamut, am ci Yàlla lu mu amut ci li ma jàpp, loolu lay wut si ci yow xam nga. Ne mu ne ko dugal ci biir néeg bi, mu duggee fekku fa kenn. Maanaam nekk de jigéen ji, maanaam sëñ bi ruuxam la jëfandikoo ba def ci jëmmi jigéen, nga xam ne ñoom dañuy gis jigéen fekk booba ruuxu sëñ bi moo def ruuxam ñaari ruux, ñaari jëmm. Xam nga loolu nit Yàlla dañ ko def, nit Yàlla seen jëmm mën nañ ko def lu mat juróom-ñaari jëmm sax nag yu bokkut. Nga xam ne moo tax maanaam jigéen àndut ak jigéen, ruuxu boppam la jëfandikoo ba mu mel ne jëmmi jigéen jooju. Seetlu nga ne bu baax, xam nga loolu yow boo ko xamee wut da nga naa sëñ bi moom day caaxaan. Xam nga loolu bari na.
Xam nga nettaloon naa ku mel ne Ibnu Hajar Asqalaani. Ibnu Hajar Asqalaani xam nga moom mooy Fathul Baari moo ko taalif. Fathul Baari moo ko taalif, ca kàngam yu mag yi la. Fële la nekkoon ca Égypte, ca Misra, ca Azhar, fa la daa jàngale. Benn bis dafa am ci dëkk boobu koo xam ne dañuy wax ne wàllu yi la, ku ñuy wax Farxaani, Cheikh al Farxaani. Léegi nag benn bis nag sëñ bi ñëw ci jàkka ji, Ibnu Hajar di ñëw ci jàkka ji, romb waa ji, mu teg taabalam, takk ay takk yi ñu aaye, yi gaa yi xëcc, yi gaa yi tux, moom la takk di ko jaay ci buntu jàkka ji. Ibnu Hajar bi mu ko rombee daal di ci xelam nag mu ne xam nga ne lii sëñ bu ñu waxee ñu wàllu yu, xam nga kii mënta nekk wàllu yu, yaa ngi takk say takk di jaay. Léegi nag yàlla def bi mu duggee ci biir julli jot, mu war a jiite, mu fàtte mboolem li mu xamoon lépp, nga xam ne xamut wenn xaraf ci li mu xamoon. Fatiha moo ko ko nga daa wuutal keneen julli. Biñ jullee ba noppi mu bëgg a def darsa ba itam fàtte na, maanaam li mu xamoon lépp daal daa réer. Loola jaaxal ko, mu ne ah lii de moom sëñ bi, gaa yi ne ko mbaa da ngaa am ko maanaam ni waaye yàlla soo kii, mun ne ah xanaa kee ci buntu ba di def yee mu def. Ñu ne ko ah demal jégalu ko. Bi mu ñëwee ci moom ne ko bi ma lay romb daa am lu ma yoroon te loolu réer ma. Mu ne ko ah da nga ma visité xool, man de wax dëgg yàlla jëluma sa mu ne ko jëluma sa dara. Daal ne ko nag léegi da nga ñëw nu bokk fii jaay, da nga ñëw toog fii nu bokk jaay, te mooy imaamu dëkk bi kat yooyu xoromu la. Ibnu Hajar ñëwut bokk ak moom toog di laxas, di ko laxas de. Léegi nes tuut benn waaye ñëw ñu laxas jox ko, xam nga. Léegi nag nes tuut nag am ca ñëm njëkkoon a jaay, ñëm njëkkoon a laxasal, am ci ku ñëw ne ko yow de sa mbir mi moom maanaam man ba ma ci xëccee benn yoon mënatuma xëcc, maanaam ba ma ci tuxee benn yoon laa ci xëcc, mënatuma xëcc ba léegi, maanaam mënatuma tux. Mu ne Ibnu Hajar mbir maa ngi noonu, maanaam yii may laxas ni képp ku ma jox boo xëccee dootu xëccaat. Xam nga loolu yooyu nag moom xam nga neexut a xàmmee te kaw gi nii maanaam mënu sikk ne maanaam lii moom mbir mu bon la moom. Waaw, mas naa nettali fii koo xam ne moom ki ma ko nettali maanaam ci suñu dëkk bi la ne, di kilifa gu baax. Moom bu ma ko nettali wu doon sax du ma ko ñemee nettaliwaat. Moom it lu xaw gudd la, loo ko xam ne moom daa ma ne yàggut, bu fekkee faat na itam mi ngi dund jamono ji la. Koo xam nee na moom ki maanaam Ndakaar la nekk ci ni mu ko waxee. Moom daa def dañ ko jàppee daal xeetu dof nii, waaye daa def nee na jigéen ju léeg-léeg mu am jigéen ñoo xam ne day ñëw jël loxoom teg ko ci seen kanam. Nee na benn bis nag mu am koo xam daa ànd ak borom këram, mu ñëw def noonu jël loxoom teg ko ci kanam soxna si, maanaam borom kër bi waa dóor ko dóor yoo xam ne maanaam ba xaw a fagagal sëñ bi, xam nga soxna si jàmbur sëñ bi nga teg. Léegi nag waaye borom kër bi nee na bi mu demee maanaam moom mbiram yëpp jaxa maanaam taxaw, mënut maanaam mbiram yëpp taxaw, mënut a def lenn lu jag, léppam yàqu. Nee na ba mu ca sonne ba sonne gaa yi xam ne ko yow de ñekkutoon ko, xam naa koo jëflanteel wala koo tooñ daal wala yu demee noonu. Léegi nag mu mujj nag di wër waa ji ngir jéglu ko, di ko wër di ko wër ne dir bu yàgg ba fekk ko nag ci ab baar boo xam ne nee na ma nga tegale ay kees yi sàngara, xam nga yooyu nag yii nag yu xorom la, xam nga yii moom ab salaf yi mënu ko dégg, xam nga yii de xam nga. Waaye nee na moom naanut, waaye day dajji biteel yi di joxe, ku bëgg a naan rek mu daj jox la. Léegi nag bi mu ñëwee nag waxtaan ak waa ji jégalu ko ba kii ko, ci la ko xamal ne ko, ci la ko feeñu daal, xamal ko ne ko man sama loxo bi képp ko gis ma teg ko ci soxna yi day koy njaaloo, te bu ma ko tegee dootu njaaloote. Ne ko biteel yi nga gis may seetlu itam ku ma ci jox boo naanee biteel bi dootoo naanati, maanaam biteel bi jeexee daal dootu naan sàngara. Xam nga kooku li muy jëf xaw naa baax ci wet, waaye nag kenn mënu koo xam-xam nga. Mi ngoog loolu yu mel noonu day am. Loolu nag moo tax loo xamul ni maanu ci, sañ ngaa digle nag lu baax tere lu bon. Lépp loo gis lu naqar yàlla digleel, aayal sa kem kattan. Waaye nag yow bu gaa yi defutit yow nga jéem a jëfe yow li yàlla digle rek, te bañ a dugg nag ci ay jëmmi ay nit, ndax nit ñi xam nga yàlla dañoo wute daal. Xam nga loolu ma nga mën na ko dégg ca ci alxuraan, Xadir, Seydina Xadir, xam nga Jaamu Yàlla boobu xam nga ba mu ànd Seydina Moussa yam doon def yëpp kenn mënu ko xam nga. Dugg ci gaal, sëñ bi jël aw semiñ di xar gaal gi xam nga. Moussa ne ko lii moom kenn xamul lu mu doon, te mu ne Moussa bul laaj, fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran, maanaam bul laaj, nanguwul mu wax ak moom. Ginnaaw mu gis gone xam nga rendi ko, rey gone gi xam nga Moussa ne ko loolu nag sëñ bi mënta baax moom. Xam nga qatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukran, lii moom mënta baax daal. Ginnaaw ba dégg nga ñu dugg ci dëkk, dégg nga muy defaral waa dëkk bi, te dëkk bi dañ leen ñaan ñu bañ, ñu yalwaan leen ñu lànk. Loolu nag xam nga firi na ko ginnaaw bi xam nga ba mu ko firee itam xam nga ne lii maanaam da ko wax ne maanaam ci ndigalu suñu borom laa ko defee, ci ndigalu suñu borom laa ko defee. Loolu nag kon mën naa am moom wet googu, waaye nag waa ji muyut Yàlla, maanaam jëmmi kii may wax ni muyut Yàlla xam nga, muyut Yàlla ci genn anam. Mën naa nekk ci xaal boo xam ne maanaam ci lënt rek mën ngaa jàpp ne kii day mooy. Dama gis nañ ku mel ne Cheikh kii Mawlana Jalaluddin Rumi, sëriñam bi xam nga moom Tibrisi, Samsu Tibrisi, maanaam dafa am sëriñ soo xam ne benn télé bi rek la ñu am, nga ne benn télé bi képp la ñu am ci kaw suuf, mooy Samsu Tibrisi ci la bokk, Abdou Salaam ni Masis ci la bokk. Waaye nag seen télé bi boobu mooy defar lu bari nag, ma ne Jalaluddin Rumi ci la bokk, Abul Hasan Saadili nga xam ne mooy télé bi Cheikh Abdou Salaam ni Masis moom it noonu la, sëriñam benn télé bi rek la am, moom it dañ ko faat. Fii ne Samsuddin Tibrisi moom it dañ ko faat, maanaam gaa ñooñu foo leen fekk daanaka kenn du xam li ñuy def, moo tax fa ñu mujj mooy ñu faat leen. Te ña leen di faat it na ma ko waxee, maanaam charia da leen di faat xam nga, ndax yee ñuy def kenn du ko xam. Waaye gis nga bi ko Yàlla booleeg moom, nga xam ne moom léeg-léeg mu yebal ko ca baar ba ne ko demal jëndal ma maanaam liitaru sàngara. Te sëñ bi mooy sëriñu dëkk bépp nga xam ne ñëpp maanaam mooy seen sëriñ fii. Waaye muy ko am tawfeex nag, maanaam solo dàllam ba ca baar ba mu ne ko ñaata lañuy jaay, mu jënd ñëw. Bi mu ñëwee maanaam du ko naan waaye da koy sotti, waaye da ko maanaam li mu bëgg mooy damm. Xam nga am na ñu bari li leen gàllankoor mooy darajey àdduna. Yow doon nga imaam ci dëkk bi, wala doon nga ab sëriñ, wala doon nga ab jàngalekat boo xam ne ruus ngaa dugg maanaam ci yenn bërëb yi nga xam ne te defoo ko ngir Yàlla waaye nit ñee tax, loolu lay mab. Kooku nag moom mooy sëriñ dëgg-dëgg. Taalibe boobu it mooy dëgg-dëgg ab taalibe. Am na ñoo taalibe yoo xam ne boo leen yebaloon ci baar bii dañ njëkk rek mooy yow moom ne la fi ñukk, wala ñu jéem laa nag jubbante yow sa bopp, yow da ngay caaxaan nañ di wax. Kon loolu moom day am, waaye nag kooka nag du mooy Yàlla. Zahiru shar'i moom lay wuteel. Cheikh Abdou Samad moom sëñ Abdou Khadir ku jàmbaare te nëbb te ñu bari xamuñu ko ndeysaan, def na risaala bu tuuti ci maanaam wuuteeg zahiru shar, risaala bu gàtt bu am solo boo xam ne misaal na indi ci ay misaal yu am solo. Bu ma juumul Cheikh Mouhamed Misk yaakaar naa def na ci taaliq wala yu deme noonu, waaye risaala bu gàtt la boo xam ne dama xamul fàtte nu mu ko tudde, waaye mooy wuuteeg zahiru shar. Ci misaal man maanaam weeru koor nga fekk koo xam ne da nga koy fekk ci digg marché bi muy lekk, fekk moom dafa jóge ci ab tukki, nga xam ne koor maanaam waru ko ci bis boobu, dafa jóge ci ab tukki, wala boog moom biig bi ñuy séntu weer wi gis na ne weer wi feeñ na, gaa yi dëkk bi moom xëy na jëppuñu loolu waaye moom gis na ko. Léegi ñoom nag loolu liñ ci dindi mooy maanaam war ma ji leen nit ñi nar a war ma la yooyu, xam nga loolu kooku mel ku mel noonu boo ko rombee ci marché bi doo ko tegati fenn, xam nga ah da nga kii day caaxaan sëñ bi, wala nga ne ab dof la. Loolu la ñuy bëgg ngir ñu mën a nekk seen jàmm, mën a wéet ak seen bopp. Ñooñu nag bokkuñoo nit ñi nga xam ne tey sëriñ si nga xam ne tey dañu am liggéey bu ñu war a liggéey ci biir nit ñi, ñooñu duñ def loolu. Les majaasib yeeg ñi nga xam ne tey amuñu benn liggéey bu ñu war a liggéey bu fës ci biir nit ñi moo ñoo koy def. Mel ne guddal nañ ci laaj boobu, waaye loolu lu ci mat a bàyyi xel la, ndax ci misaal boo nee tey baaxul loolu wala nangam kii, yaa ngi indi beneen escale boo xam ne zawahir la yoo xam ne ñu xam la ci biir nit Yàlla yi.
Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Baana li kulli man lahu wilaya kawni li xaaliqil baraya aya. Alhamdulillahi lasi sarrafani bilutfihi an bida'in li sunnani.
أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم.